Mbokku internetu le Rufisquois TV, dal leen ak jàmm. Ginnaaw dàkk gi ñu dàq àtteeg Déthié Fall, Mame Diarra Fam bu Ahmed Aïdara tamit toxal nañu ko ba altine ji di ñëw. Ñii di leader yi coalition Yewwi Askan Wi, ku ci mel ni Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Aïda Mbodj, teewoon nañu ca tribunal bu Pikine ngir jàppale kii di Ahmed Aïdara. Dindik parrainage bi ci élection législative yi di ñëw, waa Cour suprême nanguwuñu ko benn yoon ci kanamu maître Abdoulaye Tine ak opposition bi, te sukkandikuwuñu fenn fudul ci Conseil constitutionnel. Moonte day CEDEAO joxoon na dëgg ñii di opposition bi. Ay fan rek des ci tabaski bi, Ali Saleh di jëwriñ bu ñu denk wàllu càmm gi di dalal xelu askan wi, di leen xamal ne xar dina am ba doy ci tabaski 2022 gi. Ñi ñuy woowee ay force spéciale, ñi leen ñi li ñu leen yaakaaroon ak li ñu njortu ne moom la ñu doon bokkul benn yoon. Li koy wane du lu ñu fekk ci téléphone kenn ci ñoom di wuyoo ci turu Mor Gueye, ginnaaw ba ñu leen tegee loxo keroog ca doxub ñaxtu ba waa Yewwi Askan Wi doon amal la. Mbokk yeeg xarit yi, li moo fi gënoon a fës ci seen tënku xibaar yi. Di leen ñaan ngeen woy di suivre suñuy xibaar sur le Rufisquois TV.